صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'il fi muhkami kitaabil majid huwa allazi ja'ala samsa diyaa'an wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisaab. Ma xalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al ayat li qawmin ya'lamun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa asnal xadimihi wa man daa bi daawati wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk ji, mbokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañ seen émission bi ñu tuddee Minbarul Islam, seen mbokkam taalibe Nabi Gaaj di leen ko defal. Tey nañu war a waxtaane ndax mën nañoo séentu weer wi ci suñ bët yi rek wala war nañoo mën a utiliser moyen technologie. Waxtaan woonu incha Allah danañ ko def ñaari waxtaan. Kon bu njëkk bi incha Allah ci biir waxtaan woowu yëpp dañ ci leeral maanaam borom xam-xam yi wuute gi nga xam ne wuute nañ ko ci maanaam ndax war nañoo mën a utiliser moyen technologie wala waruñ ko mën a utiliser. Waaye dañ ci indi Seyxul Xadim alayhi ridwanullahi baaxil Xadim ci njaareem ci li mu waxoon ci wàllu weer wi. Waaye itam danañ ci leeral nag njëriñal télescope, maanaam matériel bi nga xam ne moom la ñuy utiliser, muy télescope bi nga xam ne tey mooy permettre doomu aadama mën a nekk fi mën a xool ay millions de millions de kilomètres maanaam ci espace bi, mën a xam yeneen planète. Incha Allah loolu mooy nekk ñaareelu waxtaan bi. Bu ko defee bala ñuy ñëw ci borom xam-xam yi, ñu wane rek ci maanaam koor ak ay njëriñam. Xam ngeen ne weeru màgg la, weer wu tedd la, weer wuñ barkeel la, weer wu Yàlla teral la. Boo déggee Seyxul Xadim alayhi ridwanullahi baaxil Xadim di wax ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ne muazzaman inda rabbin la sharika la wa inda ahlil tuqa wal ilmi wa rashadi. Nee na day weer la woo xam ne wuñ màggal ca kanam borom bi tabaraka wa taala, waaye ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, waaye ci borom xam-xam yi, waaye ñi nga xam ne dañoo am njub. Mu nekk weer woo xam ne weer wu am ay jagleel la, ndax ci weeru koor ci la Yàlla wàccee mboolem téere yi wàcc yonent yëpp, ci guddi ci weeru koor la ko Yàlla wàccee. Waaye xam ngeen ne mu def ci biir weeru koor tim maanaam guddee guddi gu màgg, muy guddeeg laylatul xadar, nga xam ne xayrun min alfi shahrin, nga xam ne moom lay Alxuraan di wax ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri, waaye waxaat ne inna anzalnaahu fi laylatil mubarakatin. Muy Alxuraan tim noonu ñu ko wàccee ci ñaari guddi yooyu, laylatul xadri mooy laylatul xadri, waaye laylatul mubarakatin tim borom xam-xam yi nee na mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi gu ñu barkeel ba tey, mooy laylatul xadar. Waaye xam ngeen ne ci weeru koor ci la Yàlla tëjee mbooleem bunti sawara yi, waaye ci la ubbee mbooleem bunti aljanna yi, waaye ci la tënkee iblis tim. Waaye ba waaye loolu lépp nag, ànd ak loolu lépp, borom bi jagleel ñi nga xam ne nag ñooy oor na leen nag bu ëllëgee yowmal xiyaam am ngeen bunt bu ngeen di tàbbee aljanna boo xam ne rayaan lañ koy wax, maanaam kenn du fa jaar lu dul ñi doon oor ñi. Waaye yëmut foofu, moom borom bi tabaaraka wa taala mu ne assawmu lii wa ana ajsi bii, koor maa ko moom te man maa koy fay. Moo ne moom mboolem xeetu jàmm Yàlla yëpp, waaye lii lépp day firndeel koor ak màggaayam. Lii firndeel ba tey koor ak màggaayam mooy ci biir weeru koor yi, xam ngeen ne ci li ñuy defee li ñuy tuddee al i'tikaaf. Waaye xam ngeen ne ci weeru koor ci boppam mooy weer woo xam ne mboolem xeetu jàmm Yàlla yëpp maanaam dañ pay gi suñ borom bi da koy fulandi. Moo tax nga dégg yonent bi alayhi salaatu salaam ne sarax bi gën mooy sarax weeru koor, afdalu sadaqa mooy sadaqatun fi ramadan. Waaye xam ngeen ne julli guddi yaag ak yeneen xeetu nawaafil yi nga xam ne mooy jàng di ci jàng alxuraan, yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam yonent bi daf ne koor maanaam day rammu, waaye jàng alxuraan gi alxuraan tim day rammu. Kon loolu lépp di ay ngëneelu weeru koor. Kon nag ñi ñëw ci li nga xam ne mooy wuute gi nga xam ne moom la borom xam-xam yi wuute ci ndax mën nañoo séentu weer wala waruñ ko mën a séentu.
Borom xam-xam yi dañoo séddlu ko ñaari xaaj. Ci 1960, ca dëkk bii di Tunisie ak Pakistan, ñoom dañoo wax ne daal war nañoo mën a sukkandiku maanaam ci science l'astronomie, mooy xam-xamu astronomie, mooy xam-xam bi jàngat lépp lu aju ci maanaam jant beeg weer weeg suuf seeg yeneen planètes yi ak biddiw yi. Léegi nag ñoom bi ñu ko defee ba pare nag, loolu nag maanaam asaara jadalan, maanaam créer problème bu rëy. Borom xam-xam yi nag séddlu ko ñaar. Am borom xam-xam yoo xam ne dañ ne mën nañoo sukkandiku maanaam ci moyen technologie yi ñu am pour séentu weer wi. Am yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañ ne mënuñoo sukkandiku ci moyen yooyu pour séentu weer wi. Ñi nga xam ne dañ ne mën nañ cee sukkandiku, ñoom lan mooy seen tegtal? Ñoom dañoo tegtaloo ci Alxuraan ci ay aayaat. Benn bokk na ci aay yooyu ñu ne Yàlla dafa wax ci suuratul Nahli, aay 16, na wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadoon, maanaam ay màndarga ak bidiw yi mën ngeen cee gindeekoo. Ñi demaat ci beneen aay boo xam ne ma ngi ci suuratu Yunus, aay 5, ñu ne Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne huwa allazi jaala samsa diyaan wal xamara nooran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaaba maa xalaqa laahu zalika illa bil xaqi. Ñu ne Borom bi tabaraka wa taala daf ne maa def jant bi mu di leer, leer goo xam ne dafa am tàngooru boppam. Xam ngeen ne jant bi mi ngi composé ñaari gaz, muy hydrogène ak hélium. Ñoom ñaar ñooy def li ñu tuddee réaction chimique, at tafaa'ulul kimiyaa'i, mooy jur sawara soosu ak leer gi. Wal xamara nooran, ak jant, nee na weer wi ma def ko mu di leer, weer wi nag leeram mu koy jëlee ci jant bi, moo tax moom yorut diyaa, moo tax mu tuddee ko noor. Mu ne wa qaddaruhu manazila li taalamu adada sinin wal xisaab. Ma dogal nag ci weer wi mu wa am ay wàccuwaay yoo xam ne ngir ngeen xamee ci maanaam limu at yi ak calcul yi. Kon wal xisaab la wax. Boo demee ci suuratu Rahmaan da nga dégg mu ne asamsu wal xamaru bi xusbaanin, maanaam jant beeg weer wi ci calcul minutieux la ñuy daw, maanaam ci dañuy daw ci ay calcul minutieux, maanaam calcul yu doy waar. Kon nag ñoom gannaaw bi ñu sukkandikoo ci aay yooyu, am na yeneen aay yu ñu sukkandiku sax, waaye nag ñu sukkandikuwaat ci beneen addis boo xam ne mooy yonent bi dafa wax ne laa tasuumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Ñu ne yonent bi daf ne bu leen woor li fi ak gisu leen weer wi, bu leen dog li fi ak gisu leen ko. Su fekkee ne dafa lëndëm ba mun leen koo gis, faqduru lahu, na ngeen nattale weer wi. Ñoom ñu ne faqduru lahu jooju yonent bi alayhi salaatu salaam mooy maanaam alxisaabu alfalaki, mooy calcul astronomie aw ilmu nujum wala xam-xamu ilmu nujum bi ñu tuddee astrologue. Ñoom ci lii lañ sukkandiku, ak yi am na yeneen yu ñu sukkandikuwaat. Yeneen borom xam ba tey ñoom ci ñooñu nga xam ne ñoo wax loolu, bokk na ci borom xam-xam yooyu mooy Ibnu Xutayba ak Imaamu Nawawi ak Yusuf Qaradawi mi ngi dund ba léegi, ak Ahmad Shakir ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy sukkandiku ci lii ne war nañoo mën a utiliser maanaam moyen technologie boobu, ndax li ñuy àggale rek mooy objectif bi mu jëm la ñuy won. Yeneen borom xam-xam nag te ñoo ëpp ñoom ne d'accorduñ ci utiliser moyen technologie. Yonent bi daal daf ne nañ ko xool. Léegi nag ñoom addis bi ñu sukkandiku mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne iza ra'aytumul xilaala fa suumu wa iza ra'aytumuhu faftiru fa in ghumma alaykum fakmilul iddata salaasina yawman. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne bu ngeen gisee weer wi woor leen, bu ngeen ci gisee dog leen, su fekkee dafa lëndëm ba mun leen koo gis nag mottali leen 30 fan. Ñoom nag ñu dellu si ne li fuqaaw yee wax ne, ñi wax ne yonent bi daf ne faqduru lahu, maanaam nattale leen, ñu ne ñoom nattale leen googu li ci yonent bi alayhi salaatu salaam jublu mooy bi ikmaalil idda salaasina yawman, mooy mottali lim yi mu nekk 30 fanweer. Léegi nag borom xam-xam yooyu nga xam ne nag ñoo sukkandiku ci loolu ñan la? Mooy ñu tuddee jumhurul fuqahaa. Li ëpp ci jumhurul fuqahaa ñoom, wala jumhurul fuqahaa dañoo wax ne ñoom ci d'accorduñ ci ñuy séentu weer. Ñooñu bokk na ci imaamu Shaafi, al Anabili ak Maliki yi, ñoom dañoo wax ne loolu d'accorduñ ci. Waaye bokk na ci ñoom borom xam-xam yooyu imaamu Sanaani, boo demee ci téeram bi mu tuddee Sabilu Salaam, ba tey ma ngi cay wax loolu. Nee na inal ulamaa salaf hujja alayhi, borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu lañu waxoon ne waruñoo mën a sukkandiku ci moyen technologie, am nañ preuve.
Boo demee ci téere bi Ibnu Rushd taalif, ñu koy tuddee Bidayatul Mujtahid, téere boobu tim saxal na ci ne waruñoo mën a sukkandiku maanaam ci moyen technologie yooyu. Waaye ba tey ku mel ni Ibnu Taymiya ba tey moom tim wax na ci téereem bi, wax na ci fataawaam yi ne maanaam mënuñoo sukkandiku maanaam ci alxisaabul falaki ci maanaam moyen technologie, waaye li ñu war a utiliser mooy maanaam suñ bët yii. Waaye fàttaliku leen nag, borom bi tabaraka wa taala waxoon na ne: falaa uqsimu bi maa tubsiroon wa maa laa tubsiroon, maa ngi giñ ci li ngeen di gis ak li ngeen di gis. Loolu ma ngi ko wax ci suratul Haqq, aaya 29 ak 28. Moo lay wan ne kon gis-gisu doomu aadama dafa am limite. Kon ñoo ngi yemale fii première partie bi, incha Allah dana ñëw ci deuxième partie bi leeral beneen tomb bi. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على ماهن ما الأبس والسفر، صلاة الذي في كل سير وفي سفر.